Ni dañ koy def ba pare, amul benn encore issue boo xamante ni dina ci génn wala benn résultat bu positif boo xam dina ci génn pour réew mi. Mais dialogue boo xamante ni da nga koy créer ba pare, mu nekk lu dul tiqatal ay nit, damu laafu adversaire politique wala jéem a xool ay galgal yoo xam ne da nga koy teg pour que après yow mu nekk sa faveur, loolu du dialogue, naxante la. Et je pense que ni tey li Diomaye, président Diomaye woote, bu fekkee ni tey jii dialogue la bu nga xamante ni tey jii suñu ci jugee, Sénégal dina ci jëriñu. Bu ñu ci jugee, lépp loo xamante ni nit yaa ngi doon toog ci sa ruq di ko wax, wala nga doon dem ci ay émission di ko wax, nga am temps wu toog jooyan ci loolu noonu wax ko ba nga xamante ni bu ñu nee lii kat, est-ce que d'accord ngeen ci processus électoral bi ni ñu koy tegee, ñu revoir les listes électorales avant ñuy dem élection yi di ñëwaat. Bu fekkee ni ñoom opposition bi loolu dañoo gis ni mooy li gën ci ñoom, mais ñu taxaw défendre ko. Suñu ko défendre ba nga xamante ni bind nañu ko en bonne et due forme que ni lii nii mooy li gën, mais bu boobaa suñu génnee te adopté wuñu loolu, mais ñu xam ni kon dialogue bi du woon dialogue, ay naxante la. Bu fekkee ni dañu ñëw ñu ni lépp lu nga xamante ni tey jëm na ci wàllu primo votant yi, est-ce que jarati na le primo votant di jóge ci 18 dugg ci 18 ans bi rek soog dem bindu ji pour mën a ñëw voter, wala dafay nekk quelqu'un boo xam su amee 18 ans rek automatiquement dañu koy defal ne ko da ngaa war a voter ci, defal ko ko ci kartam tout. Ñu discuter ci loolu noonu, suñ ci d'accord mu nekk des points yoo xam ne ça concerne directement le Sénégal, ak li sama doom nday sànq wax ci wàllu justice bi ne on a une justice impartiale. Bu fekkee ni tey loolu lépp dafa am, mu nekk on a une justice partiale du moins, bu fekkee ni loolu lépp lu nekk la, ñoom opposition bi ñu gis ni loolu lu nekk la. Mais gis nga, dans la vie da nga war a xam ni ngay opposé, gëm ni tamit li tax ngay opposé dafa am ñu nekk ci sa ginnaaw, nga ni yow da nga leen di xeexal, nga ni yow askan wi moo la fi nekkal. Donc bu fekkee ni loolu lépp toog nañ ñu waxtaan ci, ñu gëm xamal leen ne leen loolu moom moo tax a jóg dialogue bi. Mais je ne vois pas lan moo leen war a mën a empêcher pour ñu dem ci loolu. Bu fekkee ni nag dafa bëgg a nekk dañoo pare ci dialogue boobu, mu nekk loo xamante ni na mu daan demee noonu la demee. Non, je me dis que je sois un patriote ou non.
Nan la daan demee?
Mais ni mu daan demee mooy bari na dialogue yoo xam ne dañ ko fi doon def. Amul benn résultat boo xamante ne tey nit mën na ma ko fi tegal ci table ji ne ma ci dialogue la jóge. Et organiser nañ fi enn dialogue yoo xamante ni def nañ ko fi. Te bu ñu tegee ba pare ba bind ba def lépp, non, da nga naan Sénégal changé na. Da nga naan Sénégal moom c'est fini. Jeex na lii moom fi mu ne nii, c'est maintenant tout est rose. Duñ ci appliquer dara. Te tey man, que je sois patriote ou non, dama gëm ni tey ji kàddu kàddu la. Dama gëm ni tey li nga xamante ni mooy doxal le Sénégal, kenn ku ci nekk da nga cee am cër, comme ni ñu taxawee wax ne li ñëpp bokk, na ci ñëpp jot.
Mais xam nga li tey xel Daouda mooy Elimani Dioriñ yi Ousmane Sonko nee na Sénégal amuloo problème de système politique ni sociétal. Bu fekkee ne nag te xam nga dialogue bi moom dialogue politique. Dañuy repenser le système politique. Jàpp naa ne ndax loolu moo nekk quintessence su dialogue bi. Bu fekkee ne réew mi amul problème de système politique ni sociétal, d'où l'intérêt de dialoguer? Pourquoi dialoguer dans ce cas alors?
Mais man dialogue bi, j'ai vu les points. Te points yëpp du question politique lay laal.
Si, je sais.
Non, parce que am na lu nga xamante ni tey jii li muy laal, ça n'a rien à voir avec la politique. Am na ci loo xam ne c'est purement politique. Parce que tey jii on ne peut pas parler d'un pays stable ou bien d'un pays en voie de développement ou bien d'un pays développé sans pour autant ñu xool le système politique non seulement, mais tout ce qui est social, tout ce qui est judiciaire wala leneen ak leneen dañ ci war a taxaw. Te je pense que ni tey jii côté kii, comment dire, justice, li ñu ci indi ci dialogue bi bari na. Côté lu nga xamante ni c'est sociétal, li ñu ci indi ci dialogue bi bari na. Et je peux même dire que ni moo ëpp li ñu wax ci wàllu politique. Ndax tey point yi ma gis man ñu tudd ko ci wàllum politique, ci affaire fichier électoral bi, ndax dañ koy xoolaat wala duñ ko xoolaat la. Ndax primo votant yi nan la ñuy def ba nga xamante ni dañuy am 18 ans rek, jarul ñuy dem di inscrire waat, dañuy ñëw dugg voter. Ak ndax mën nañoo jël benn bulletin unique teg ko def ci candidat yëpp, boo ñëwee nga coché daal di dugal pour mën a réduire les dépenses. Je pense que détails yu bari yu mel noonu ci lañ moom lañ dugal ci kii bi, ci wàllu, comment dirais-je, Terme de référence yi.
terme de référence.
Te yu yaakaar naa ni tamit teg nañu benn pas en avant bu nga xamante ni dal na xel. Mooy lan? Mooy que ni du les personnes yi nga xamante ni tey ñoom la ñu ciblé ne leen ñëw leen ci dialogue bi, ñu jot ay convocation, ñoom ñoo dem dialoguer. Man mii dialogué naa te affaire le 28 ñëwagul. Keneen ak keneen ak keneen def na ko, parce que y a un lien bu nga xamante ni tey dañ ko teg. Yow mii mën nga ñëw cliquer ci lien bi, nga joxe yow sa position lépp ba pare ñu ni la bindal, nga bind wax li nga xamante ni mooy point yi nga xamante ni bëgg nga ko, nga envoyé mu dem.
Je pense que tey loolu lépp ñu suñ ko dee étudier te dialogue bi ñëwagul, le 28 bu ñu accès à temps réel, dinañ mën a am vraiment la majorité des Sénégalais li nga xamante ni moom lañ bëgg. Te couche boobu nga xamante ni ñooy benn couche bu minoritaire war a ñëw représenter la population, accès guñu. Donc loolu pas en avance la. Man damay wax ne man xajuma ci ginnaaw kenn, man ci ginnaaw Ousmane Sonko rek laa xaj, parce que daf ko wane moo tax ma xaj ci ginnaaw. Mais bis bu ma demoon ba gis ni li mu ñu wan ba tax tey ñu xaj ci ginnaawam nekkatul li nga xamante ni moom lay doxalee, ma jàpp ni kon man xajatuma ci ginnaaw. Ndax ñun, nous sommes, je peux dire que nous sommes des syndicalistes. On a syndiqué pendant des années à l'université. On a eu pas mal d'offres yoo xamante ni jóge na ci le gouvernement de Macky Sall et on a tout décliné parce que dafa am lu ñu gëm, te gëm-gëm boobu noonu, qu'on soit patriote ou non, moom la ñuy continuer di ko doxee. Et gis nañu ne tey ñu ngi sentir ni changement mu ngi am, ñu ngi sentir que ni tey lépp li ñu jaayoon, ñu ngi gis ne mu ngi avancé. Un état nag da doit être fort, un état doit toujours prendre ses responsabilités ci côté yépp. Et gëm naa ne bu ñu jugee ci dialogue bii nii, dinañu appliquer à la lettre li nga xamante ni moom la ñu fa tënk ci terme de référence yooyu noonu.
Très bien, merci beaucoup. Gis nga, maa ngi lay déglu religieusement ah. Alors Bassel, je reviens à toi. Sa gis-gis si dialogue national bi, Elimane jëwriñ ñi, dégg nga lim ci wax: amuñu problème de système politique, amuñu problème sociétal, mais ça ce sont ses propos. Mais ci ku jëkk politique gi, gis nañ ni ñii nee nañ dañuy dem, ñii nee nañ duñu dem, joxe nañ seeni raison. Ñii ñoom ba léegi ñu ngi entretenir le flou. Ku ci mel ni parti bii di PS, les socialistes, ba léegi waxaguñ lu leer. LD moom, gauche la ñu wax, dafa leer naa ñu nee na ñoom dañuy dem, de même que Penco bu maître Moussa Tine. APR la ñu xamle mooy demuñu, yónnewuñ, et c'est pareil pour Thierno Alassane Sall et je pense, sans pour autant me tromper également, ndax Barthélémy Dias ba tey, Bougane Gueye Dany. Donc bu ñu demee dialogue te APR bokku ci, Barthélémy bokku ci, Thierno Alassane Sall bokku ci, Bougane Gueye Dany bokku ci, Pape Djibril Fall waxagul lu leer parce que déggaguñ ñoom ñu wax ci dara. Est-ce que finalement dialogue bi dina lañ ca doon xaar, mën nañ ko see am?
Waaw, benn côté aussi, xam nga, depuis ñu toog fi ba léegi, donc ñu ngi soog a woote dialogue. Parce que dëkk bi bëri na téeli téeli. Donc pour man, dialogue bi jëkkoon moom ak ay moom bu ñu waroon def, moom la ñu waroon def ak presse bi ba pare. Parce que seetlu nañu presse yi nga xam ne dañu sentir ne dañ leen a contre. Même bu ñuy woote palais sax, buy Diomaye def déclaration, kenn du leen fa gis. Donc premier ministre, la même chose. Moo tax du ma bett avant may ñëw ci dialogue bi, du ma bett télé bu mel ne Public SN ñu jëm ko écarter ci jeu bi. Tu comprends? Wala beneen télé bu mel ne moom, am na ñu nga xam ne sax dañu ne noonu da ngeen am kayit, mais bi ñu commencé gis ligne éditoriale bi changé, ñu waat leen neen yéen amu leen kayit. Maanaam yéen légaloon ngeen bi ñuy ñëw, mais instant yi légalu leen parce que seen ligne éditoriale dafa changé. Bon, loolu yëpp pour man dialogue bi waroon nañ ko def ak presse bi d'abord. Mais nekkul lu bon, lu mën a nekk la, parce que réew aussi dañ koy waxtaanee. Donc wax na, nee na bon, ñi fi nekkoon dañ lay woo ci dialogue ba pare, maanaam dañ lay woo ci affaire nante quoi, dañuy dialogue ak yow, mais boo demee li leen intérêt rek la ñuy def, après ñu bàyyi loolu. Mais yéen tamit jàpp leen ne bii mooy seen première dialogue, ay inscrire ci lien bi envoyé, xam nga, société civile oo jàppal bàyyi. Mais dialogue aussi boo koy def, dafa am ñu nga xam ne ñoom nga mën a jàkkaarloo, parce que man gis naa fi ay parti politique yu naan man ñoo ñun dañuy dem, ñooñu buñ toogee sax Diomaye xamu leen, maanaam buñ taxawee Diomaye dañ leen yéen du yéen laa woo, parce que fii yaa que APR. Loolu loo gis dafa am ñu ko jiitu. APR moo fi nekk, les Thierno Alassane Sall, xam nga, ñoom Barthélémy Dias ak Bougane commencé di ñëw, xam nga, nekk ci toile bi. Looloo fi am. Léegi boo dialogué te ñooñu jàkkaarloo ak ñooñu, day mel ne échec nga. Comprendre nga? Day mel ne échec.
May ko mu développé.
Non, yéen da ngeen a dialogué wul ci suuf, yéen da ngeen a dialogué wul ci kaw, dem dialogué ci suuf.
Non, Ousmane Sonko moom nee na gëmul woon dialogue de.
Loolu la leen gars yi
ay jamono sax ne ku dialogue da ngaa tële, kuy woote
Loolu la leen gars yi di jiiñ quoi. Gars yi
Daouda moom, yéen seen leader moom musta gëm dialogue, moom gëmul woon dialogue de te.